Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bala ñuy dugg ci moom, ñu xam ne kii ñuy dugg ci moom ci histoire, moom moo am lu mel nii ci wàllu askan, mooy askan woo xam ne nii maam yéen yëpp ba ca Aadama, maam yooyu yëpp ba ca Ismaayil, maam yooyu yëpp ba ca Adnaan, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi nga ñëwee jamono, yaa nekk sa sangub jamono, yaa nekk sa sëriñub jamono, yaa nekk ki nga xam ne yow la ñëpp doon yaakaar ak a tudd ci say jamono. Ba kooko jàllee keneen ñëw, ba kooko jàllee keneen ñëw, ba kooko jàllee keneen ñëw, ba yonent Yàlla Muhammad jàll. Looloo tax noonu yonent bi ci jamono, noonu yonent Yàlla Muhammad, ñoom daanañ wax naan xamuñu luñ koy sikke de, waaye wa huwa fii naasu nasabin. Loolu Abu Sufyaan mas na ko wax ca kanamu buur boobu ñuy Hiraql. Dañ koy laaj ay laaj ne ko: waaye yéen, kii woote bi yonent moom, aw askan nu mu demee? Mu ne ko: wax dëgg Yàlla nag, ànduñu moom, wax dëgg Yàlla contre nañ ko bu baax a baax a baax, waaye day wa huwa fii naasu nasabin, fi ñun day bokk na ñi nga xam ne ñoo gën a tedd askan, luñ koy mën di sikke aw askan bokku ci. Kon Yàlla na Yàlla dolli xéewal yonent Yàlla Muhammad. Insha Allahu taala, ci bind bi ñu jëm nag, ci la ñu dugg nag ci lu jëm ci maanaam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, lu jëm ci juddoom. Ñi sant mbokk yëpp, gis nañ ñu baree bari di yónnee ay laaj, gis nañ ñu baree bare di sàkku ñu def ay live, waaye yooyu yëpp insha Allahu taala te bindee ca kanam ci lañ koy def. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.